Di sant bu baax sëñ Moustapha Ndiaye mi nga xam ne moo wootee bis bi, di bis bu am solo, bis boo xam ne da ko woote ngir fàttali ko ci jàmbaar mu sëñ Abdou Absa borom der gi, waaye it muy bisub sant ak wàccaayu bis bu màgg bi ñu dëgmal, muy 18 fan ci weer wi ñu nekk di weeru safar. Kon bis bi daa dajale lu bëree bëree bëri, moo tax muy bis bu am am solo. Ñu ngi koy ziar bu baax, di ziar mboolem kilifa yi, bay bàcc mi nga xam ne mooy kilifaam ak mboolem ñi nekk ci kër gi ñëpp di ay kilifaam, di góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax. Di sant bu baax sëñ Moustapha ci bis bu am solo bi, comme ni ñu ko waxee léegi, ndax damay wax rek comme ni sëñ Moundia Hassan wax léegi, sëñ Abdou Absa borom der gi jaadu woon na rek, jekk na mboolem ku dëkk Daaru Njaay rek di amal bés yu mel ni ngir jëmmam, ndax yeyoo na ko te jëflante na ak mboolem ku mu bokkal sëñ Daaru Asan wala ku mu bokkal njare wala képp kuy ab julli wala di taalibe sëñ Tuubaa, jëflante na yow ci njëkk yoo xam ne boo wéetee ci sa roq da nga ko sant, da nga ko gërëm. Sëñ Moustapha nag daa xiir di ko béral, di ko defee nii mu koy defee, waaye lii ñëpp la waroon, ndax ay jëfam ci ñun, ab taxawaayam ci ñun, yéeneem ci ñun, loolu lépp jaroon na bés bii tey ñëpp di ko amal. Waaye rek day fekk ne lu ñëpp war a def rek, bu ko kenn defee day mel ne defaale na ko ñëpp. Kon bis bi bisub Daaru Njaay la, bisub ñëpp la. Bis bi day wax ne nit ñi desee nañ ko xam bu baax a baax, waaye lu ñu war a xam la, ndax bis la boo xam ne ñun ñëpp ñoo ko waroon di def, sëñ Moustapha di ko def. Kon bis la boo xam ne ñëpp ci waroon a taxaw. Kon loolu ñu ngi koy bàyyi xel bu baax, di ñaanal sëñ Moustapha suñ borom dolli ko kàttan, dolli ko wér, dolli ko ak man, ba yéene ji mu am ci bis bi mu yóbbu ko fa kawe njort. At mu jot daa ko daa def, bi fi ñëpp jógee léegi di 9 at ci ren, at mu jot mu koy def ca Ndakaaru, ren mu indi ko fii ci Touba, ndax gis nañ ay bokkam yëpp dañ daa jógee fi di ko fekk, mu yéene leen ci yiw wi ak yërëm leen ci coono yi, moo tax mu ne na ko indi fii. Waaye waa Ndakaaru yi tey noonu la ko doon xaare ñoom ñëpp, maanaam ku ñee ngi woote subaak léegi ngir bëgg a teewe bis bi, waaye xat-xate jamono. Waaye kon day waral na ñun ñëpp ñoo ko bokk. Kon Cheikh Moustapha, bis bii daal yàlla na la ci yàlla kattanal, ma dooleel la ci ba lépp loo xam ne bëgg nga ko rek nga yóbbu ko fu kawe njort ci barke alxuraan. La ca des it mooy bis bii mu cër la ko sëñ Cheikh Baara. Tey li tax mu cër la ko day ca cër bu am am solo, ndax Cheikh Baara day wax ne sëñ Abdou Absa mooy magam te léppam. Sëñ Abdou Absa fee mu nekk ca Ndakaar doon fa yëngu ci wàllu ñaan, sëñ Abdou bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ko fa dëgëral, ñoo ko fa samp, maanaam di ko fa ñaax, di ko teg ci aw yoon ba tey adduna bépp di ko dégg. Kon liggéey boobu sëñ Abdou Absa doon def ci moom, ba sëñ Moustapha di def lii tudd ko ca, boole ko ci moom Cheikh Baara, kon day mel ne daa delloo guum ca boy boy ba. Moo tax Cheikh Baara sant na bu baax, gërëm na bu baax, ndax wax na ne lépp ñu defal sëñ Abdou Absa moom moo ko war a def. Kon nag bu ko sëñ Moustapha def ngir cër bu ko suñ borom cër la woon ci sëñ Abdou Absa, kon sëñ Moustapha, Cheikh Baara day wax ne lii ngay def yaa ngi moom yéen a ko war a ànd waxtu nu saa su ne. Moo tax lépp lu mu ci def xeeb na ko, lépp lu ci waay def it moom la ko defal, daanu moo daju suuf, waaye lépp lu fi waroon moom la war. Yàlla dogal na mu sori, mu yebal ñu fi, bool ñu sëñ jili mi nga xam ne ñoo bokk ndey ak baay ak ñi àndal ñëpp, sëñ Modou Diop ak Moustapha Kane ak sëñ Daam, Baay Cheikh, Cheikh Absa ak mboolem ñi àndal, ñu ñëw teewal ko fi ngir bis bi rëy gu mu rëy ci moom. Mu wax na it maanaam fa mu nekk sori na, waaye lu mu xat-xat bëgg naa gisee ak yow bu màggal see, ngir ngeen gën a yaatal ay cantam ak i ngërëmam ci lu am solo li. Ndax day wax ne sëñ Abdou moo amut fayam, ndax sëñ Abdou ku ne xam na nag gaynde la woon, ku dëgëru fit la woon, lu baax mu ci xaaj ak seen, lu baax jaral na ko lu ne, jaral na ko tempsam, jaral na ko ab deram, jaral na ko alalam, lu ne da koy def ngir lu baax. Loolu ñëpp xam nañ ko. Lu waaye doon doon tut tànk te gàtt ab gis-gis, gisoon nga ne kii ku amoon pas-pas la, ku amoon ak dogu la ci lu baax. Lu baax jaroon na ko lu ne, ndax melokaan moom melowoon rek, ndax ne melokaan ku baax la. Foo ko fekk der gaa ngi ci ndigg li, foo ko fekk buy dox ak dem ci ndigalu sëriñ bi lay nekk, war a muy nekk ci jubóole ak bokk, war a di ko dox.
Wala di ko lu koy rafetal ak lu koy jëmale kanam. Lii rek ci la nekkoon ba ni mu xëy sàngoo suuf. Guddeem ak bëccëgam lépp foo ko fekk mi ngi ci ëtt sëriñ bi di doxal sëriñ bi ay yitte, ay ndigal yu mu jottali taalibe yi ci lañ koy xamee. War nga fekk ko muy dem ci kër ga dugg a génn, kër ga am ak juwaloo, mu ñëw fexe ba nekk ci aw yoon. War nga fekk ko foo xam ne nit nekk na ci jafe-jafe àddina ak xat-xat, mu taxaw ko ci dooleem ak cim xelam ba mën a am lam nam ko bëggee. Ci lii dong la nekkoon. Keneen mënut wax leneen lu dul lii. Ba pare boole koog nag jaamu Yàlla gu tar, di nitu kurus, boole koog julli, ju boole koog tërbiya gu métte métte goo xam ne ci la nekkoon. Kon lii nag mooy ak dundam, dund 40 at yu teg ñaar wala yu teg benn, lii lépp ci la ko jeexal. Kon Yàlla na ko Yàlla fayal, Yàlla na ko Yàlla dolli ngërëm ak leer. Bis bii daal Cheikh Moustapha ñu ngi ciy ñaan Yàlla na ko suñu borom gën a yokk, ndax yokk na bu baax a baax, yokk gi mënut a weesu. Defe ko Ndakaaru ay at, ñëw Touba defe ko, mu mel ne tey waa Ndakaar ñoo gën a soxlawoo bis bi. Tey waa Touba mooy bi nga ko fi indee ñu bëri dañoo gëm ne lii moom fii dong la jekk, waa Dakar yi gëm ne fee dong la jekk. Loolu day wane ne ki nga koy defal jar na ko, te it borom barke la. Kon Yàlla na gën a jëm ca kanam. Cheikh Bara sant na, gërëm na, sant na bokk yëpp, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Dafa daa xaw guddi, te wolof dañuy wax ne ku guddee du guddal. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Di leen nuyu bu baax na te di leen siyaara, di delloo am nuyoo sëñ Xaadim imam mi nga xam ne moo ànd ak sëñ Jili mi di rakk ci sëñ Cheikh Bara ak sëñ Daam Kook me ak sëñ Mour Diop ak sëñ Kan me ak Baye Cheikh ak sëñ Cheikh Absa, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara. Seen teewaay bi bu Xaadim teewoon rek wala Jili donc mbaa Daam mee sax teew, mel na ne Cheikh Bara teew na. Kon jërëjëf. Bis bi itam ni ko sëñ Xaadim waxee rek, li tax itam ma di ko tudd, di ko ci joxub cër, mooy xamoon naa seen diggante, te loolu lu ko jiitu la ca waajur ya, muy diggante sëñ Baay ak Maam Mundia Jaara, ba yegg si ci Baay Mundia Jaara ak sëñ Abdu moom. Ndax bare na loo xam ne si ne xam naa ko ci diggante ak Maam Mundia Jaara laata Cheikh Bara mi. Kon loolu diggante bu yàgg la. Kon bu loolu amee ma xam seen diggante ñoom ñaar itam, te itam wax naa ne man képp ku lebal sëñ Abdu fas naa la yéene fay insha allahu rabbi. Te ma gis muy def bis ca Ndakaaru tudde ko sëñ Abdu, man tam ma am pas-pasu ne ku lebal sëñ Abdu dinaa la fay. Bu dul woon sëñ Abdu rek sama diggante ak moom rek war naa mën a tax ma tudde ko bis, rawatina nag li sëñ Abdu mu ci dolli, ndax xamoon naa seen diggante. Am na bis boo xam ne Cheikh Bara dafa ñëw fekk moo ko nii, booba sëñ Abdu di nett li Baye Mandiaye Diarra ni mu demee woon ci wàllu ñaan gi daal, di wax Cheikh Bara ak ñi mu àndaloon, te sëñ Abdu ci mbaaxam rek soo dee nitam boo ñëwee lim xam ci yow ci lu baax da koy wax, ñëpp di ko dégg. Muy wax ne di nett li Maam Mandiaye Diarra bañ sàccee moquette ya woon ca barabu sëñ Bara ba. Mu wax ne booba 10 la woon, 10 mbàjj lañ sàccoon ca barab. Maam Mandiaye Diarra ba mu ko déggee daa daal di waaxu, daa daw sax lañ wax, daw ba ca barab ba, mu daal di jal ab jal ci biir barab bi, daal di def la muy def. Sàcc ba moo waaxul boppam ba ñëw taxaw ci kaw jal bi, daal ne man mi maa sàcc mbàjj. Bi mu waxee loolu ñu woo auto police, mu ñëw sàcc ba dugg ci. Fu mu dem ne kii maa ko jaay menn, ñu jàpp kooka. Ba muy juróom-ñeenti mbàjj, benn doom moo ci des te feeñut, mu ne nit dama romb di dem ma may ko, ba mu may rek moo feeñut. Te lii bi ko sëñ Abdu di wax maa ngi toog, Cheikh Bara ngi toog, ñeneen a ngi toog, te Cheikh Bara sax boobu xamul ne man maa ngi ci jotaay bi. Kon yu baax yooyu buñ ko xamee wax ko day yàlla dal, ndax ñàkk ko wax day am lu muy nuru. Kon moom lu mu defut ci ñaan lu ne, sama papa ji sama baay da koy wax, baay bàcc nee na Cheikh Bara bu tibboon suus jox ko doom doy na ko, ndax baayam la xam. Kon lu mu def ci ñaan lu ne rek jàdd na. Kon jili ni ma ko waxee woon sànq ci commencement bi rek, bis bi maa ngi moom ñoo ci am benn wàccuwaay, maa ngi yéen ñi an mu jot ma di ko def ca Ndakaaru, da ngeen di bàyyi seen i yitte ak seen i jot def ci li ngeen mën ak li ngeen mënul lépp, ñëw fekk ma foofu, ñu bokk ko di ko dundal ba Yàlla dogal ma indi ko Tuubaa tey. Kon sant naa leen baax, gërëm naa leen, moom itam sant naa ko, gërëm naa ko, ndax su ma ko tuddee woon bis bi mu woo ma ne ma Wala yow mii rek jili nga woom wala sëñ Xaadim mais ne ma bis bi kat ñoo ci bokk benn wàccuwaay. Comme tudde nga ko sëñ bi itam, buñ ci yeggee ci bis ba jëlal kàddoom rek waxal ko. Su boobaa doyoon na sëkk, ndax maag yéen ñoo ci am benn wàccuwaay. Kon bu ngeen teewee itam, loolu itam alhamdulilah, sant naa bu baax. Kon gërëm naa leen bu baax, sant mënut a wees sant. Maa ngi koy sant bu baax, bu ngeen demee ngeen jottali ma ko kàddu yi cant bu baax. Te itam ni ma ko waxoon rek, man Yàlla ma nattu ci mbokk, man dama bëgg sama mbokk. Ku ma bokkal ku ne rek, boo ko xamee ak boo ko xamul, teg naa la foo xam ne si ne keneen ku dul yow teguma ko. Man la ma Yàlla bindee. Waaye nag yombut a xam ci man, ndax li tax mooy man du ma wax sama bopp benn, ñaareel ba itam li may wax bëriwul daal ci lu mel noonu. Waaye nag ñëpp laa yéene jàmm te ñëpp laa jàppit, rawatina nag ñi ma bokkal. Kon sant naa leen baax, gërëm naa leen, moom sant naa ko bu baax, gërëm ko. Ndax at yi yëpp danaan yebal maam Cheikh Ngam ak boole kook ay emploi am ñu ñëw fekk ma Ndakaaru ci bis ba. Kon bu ñëwee fii tey Touba ngeen ñëw àndandoo ñëw, kon loolu lépp day firndeel loola rek. Kon sant mun di weesu sant, sant nañ leen bu baax, di leen gërëm. Di sant it bu baax sëñ Daam Caan mi nga xam ne dama ko dara jaare woon bis bi. Yàlla dogal moom ni ma ko waxee woon, muy sama mag, di sama lépp, di kenn ci sëñ Abdu. Moom itam moo taxoon ma dara jaale ko bis bi. Di nijaay ci Cheikh Moustapha mi nga xam ne bi sëñ Abdu demee moom la fi bàyyi, te ñun ñii ñëpp ñu boote ci ginnaaw. Kon Daam itam Yàlla na bu ma dee def lu mel ni ma cëral ko ci. Loolu moo waral ma dara jaale ko. Moom itam mu tam am ci taxawaay bu am solo. Yabal na fi soxna Wasey mu ànd ak Buso soxnaam. Kër gi tey jii ku fi teeloon a ñëw kenn xëju fi. Kenn xëju fi. Kon sant nañ leen bu baax, gërëm nañ leen. Sëñ Daam sant naa ko bu baax, gërëm naa ko. Kon nag sant mënut a wees sant. Sant sëñ Moustapha Faye mi bu baax. Sëñ Maam Bàcc mi moonu xamale. Muy nit ku baax, Yàlla dogal mu nekkoon fee ca Bayti Gee, di fa liggéeyal Sëriñ Touba. Te itam la ma sëñ bi wax ci moom rek mooy dëgg, maanaam moom sëñ Touba ko tax a jóg. Ndax bi mu jégee bis daa bàyyi yitte yi mu doon def yëpp ñëw ngir teew ànd kook ñun. Kon loolu ak cofeel la ak bëgg Sëriñ Touba moo ko waral. Kon sant naa la bu baax sëñ bi, di la gërëm, di ñaan taxawaay bi yàgg. Kóllëre gi itam suñu borom téyel nu ko, nu gën a yàgg ànd lu baax. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Di sant Baye Mor Ndiaye mi di sama doomi nijaay, di sama dëkkandoo mooy itam, di nit ku baax, di fajkatu aajo nañ koy waxee, dëkk fii ci koñ bi. Di nit ku baax, wax dëgg Yàlla. Ñi ko Yàlla boole ñuy sàkku wàllu ñaan ci moom itam, wax dëgg Yàlla, kem kàttanam. Képp ku mas a ñëw ci moom ku ne dellusiwaan nga. Loolu nag xëy na nit ñi moom, alhamdulilah, li Cheikh Ibra Fall dana woon naxaate ñetti fan la. Bis bi nga ko defee ak bis bi ko nit ñi xamee ak bis bi ñu la bàyyee. Kon looy def ci réew mi bay woo muy doon lu leer. Alhamdulilah, kon nag sant rek. Di nuyu maam góor Kewe mii nga xam ne mooy délégué de quartier bi. Délégué de quartier bi boobu ba nëgë ni mi ngi toog. Wax dëgg Yàlla ak waaye moom gis nga fi mu toog. Waaw, tey wax dëgg Yàlla alhamdulilah. Kon sant naa la bu baax sëñ bi. Di la gërëm bu baax. Cant waa koñ bi yëpp nag ci sa loxo laa koy teg, ndax yaa leen yilif. Kon Yàlla na Yàlla fay leen, Yàlla taxaw leen. Fii tey ku fi ñëwoon ci bëccëg doo fi xaj. Ci bëccëg fii lañu yendu, nit ñi fees dell kër gi, sama bokk yi kenn desut. Waaw, ak dëkkandoo yi. Kon loolu mënuma leen a fay. Xëy na nit ñoo toll foo xam ne léegi guddee dañ ko mënatul, waaye ñëpp a ñëw. Kon sant naa ñëpp, góor jigéen mag ndaw, képp ku fi teewoon sant naa ko, gërëm naa ko. Di sant sëñ Mouhamadou Ndiaye Assane mi bu baax, moom mi doon def waxtaan wi. Moom itam ni ma ko waxee rek, kenn la ci man. Sëñ Modou lu ma mas a nekk rek nekk na ci ak man. Kon maa ngi koy sant di ko gërëm. Moom sama diggante ak moom du jar leeral ndax ñëpp xam nañ. Di sant njabootu Serigne Darou Assane gi fi teewoon sànq, nga xam ne si ne léegi lañ dem, sëñ Ousmane moom sëñ Aliou moom sëñ Ousmane moom sëñ Darou Assane léegi la fi jóge ak sëñ Xaadim sëñ Abdou Wudoot ak mboolem seen i bokk, sëñ Moustapha ñoom ak ñëpp, njabootu sëñ Cheikh Fat Sylla, sëñ Modou, sëñ Cheikh Mariam, ñoom ñëpp, ba ci njabootu sëñ Jili Ndiaye, sëñ Moustapha ak ñoom àndaloon ñëpp teew nañ. Kon ñooñu mënu ma leen fay. Njabootu sëñ Darou Assane kenn desut. Su ma waxee ñooñu rek mën naa yóbbaale ñëpp, ndax su ma ko dee lim mën naa fee fanaan. Kon ñoom ñëpp gërëm naa leen, sant leen bu baax a baax. Di sant nag bu baax sama wayjur bi di Baye Bàcc, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal itam suñu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool. Moom itam sonaluñu ci dara, waaw, bàyyi nañu suñu bopp. Nit la koo xam ne mosoo du la gis ngay dugg ci dara ba mu ne la lii kat nangam. Man maanaam man daal man du ma tere, xaw ma lu tax, waaye tere ma dara nii xam naa da alhamdulilah, sant nañ ko bu baax, di ñaan mu yàgg fi. Di sant nag mboolem ñi mu bokkal ñëpp, Baye Daam Kopp, Baye Modou Fallo ak seeni rakk, Ñoom ñëpp ñi teewul ñëpp yónnee nañ fi. Sant naa leen baax, gërëm leen. Di sant sama wayjur wu jigéen soxna Bintu ma nga ne moom itam ak mbokk yëpp, moom itam gërëm naa ko bu baax, taxawaayam ci man ñëpp gis nañ ko. Ak alaaji mi nga xam ne mooy mag ma topp ci moom ci góor, maa ngi koy sant, ak Nogay mi nga xam ne sama mag la moom itam. Da sant soxna yi ci kër gi yëpp, soxna su alaaji Seex Xuja ba ci sama soxna, soxna Penda Me ak soxna Mati, soxna maam Cheikh. Maam Cheikh mi itam aw ma fayam, sant naa ko bu baax, sama rakka, waaye seetaanu ma ci dara nag. Yii yëpp moo ko doon taxaw, kon maa ngi koy sant di ko gërëm moom itam wax dëgg yàlla. Maa ngi ñaan daal liñ may lebal ci lu baax yàlla nañ dund bañ di leen ko fay, ndax nit maanaam nit daal kenn mënu dara daal. Waaw, dañ naan feccum liir bu neexee ndey jaa jàpp ci mbagg ya. Kon ñoom ñi ciy jàpp ñëpp maa ngi leen di sant, di sant Mbay Jóob bi moom àndal ak mboolem waa koñ bi yëpp, bawuma kenn, di leen gërëm. Sëñ Mamadou Ndiaye Assane mi waxoon naa ko, di sant bu baax sëñ Maam Bàcc mi, Ndakaaru la jógee ngir man Bàcc mi. Waaw, sant naa ko bu baax, moom ku ma bëgg la, ñëpp man lañ ko xamel. Dëgg la, ñun ñëpp ñoo bokk, waaye moom man la ko ñëpp xamel. Waaw, bañ na ko ba fi mu toll nii ku ko soxla ci ñoom, moo xam daam mi ba ci waajuram mu jigéen, ku ko ci déggul sax man ngay woon ne ma wal bàcc ndax nangam, te loolu ab cër la. Kon maa ngi koy sant di ko gërëm, ndax ba ma jàppee ba tey bàyyiwuma, te dégg na sax xëy na lu tax man maa bàyyi, waaye taxul mu bàyyi. Kon loolu ak cofeel la daal. Sëñ Moussa mi rek wane na loolu cofeel la, ndax ak teewam ci bis bi ci moom mi la sababoo. Kon comme xam ku baax ko rek indil na ma, kon sant naa ko bu baax. Sëñ Moustapha Fall moom sëñ Abdou Sakkoor moom laa defoon parrain bis bi, waaye mooy itam fu mu nekkul bu mu fa nekkee mën naa ko faa nekkal. Amoon na yéene bëgg ci ñëw, waaye xam naa guddi gi moo tax rek ma waaye falal ko ko. Kon moom itam Fall sant naa ko bu baax. Démb ba ma demee yére ba ma joxoon ma nga ne ma teg ci néeg ba solo gu ma ko sax, te loolu koo xam ne yaay caatam sëñ Abdou Sakkoor, nga xam ne kenn doo nga dox sa diggante Cheikh Ibra Fall muy Cheikh Abdou Sakkoor. Kon bu ma joxee ne ma solal kooku am na lu mu bëgg ci man xëy na. Sëñ Cheikh Kébé maa ngi lay sant bu baax, di leen nuyu moom itam, di ko siyaar bu baax, di siyaare sëñ Moustapha Guèye mii ak itam gis nga ko daa bàyyi li mu doon def lépp ñëw ngir jàpp ci liggéey bi. Kon sëñ Moustapha jërëjëf, yàlla na matériel bi yokk, dama dem ba mu doon ay télé télé barkeb sëñ Darou Assane. Di sant ñëpp, sëñ Babacar ak Sami jóge ba Njaareem, fu ko bis bi masaan fekk daf mbay bàyyi ñëw Ndakaaru fekk moom. Kon maa ngi koy sant sëñ Babacar, di ko gërëm bu baax a baax, di ko ñaanal bu baax, yàlla taxawu ko, yàlla taxawu ko. Mboolem sama doomi ndey maa ngi leen di sant. Cheikh Mariam mee toog, bu ma ko joxee cant gi mu mën a jot li mboolem ay magam ak rakkam. Sama doomi bàyyi bu ma ko joxee daam mii, daam kook mii, mu mën koo jot li ñëpp. Kon sant naa leen bu baax, gërëm naa leen. Mboolem njaboot gi ma bokkal yëpp tey fii lañ yendu, te nag xëy na melu mënu tax ñu def yendu, xanaa dañ ma bëgg rek te yàlla tax. Waaye jërëjëf, sant naa leen bu baax, di leen gërëm. Sëñ Cheikh Tine mi maa ngi koy gërëm moom itam bu baax, moom itam gis nga ko bàyyi itam yëpp ñëw teew, te ma nga dëkk ba ci ginnaaw garage bu bees ba. Waaw, te bu ñëwee ba nëgë ni dama ne ko toogal rek, lu mu guddi guddi moom toogal rek, bu ñoppee ma jox la nga jàng. Waaw, te alhamdulilah sant naa ko. Di sant sëñ Modou Dia moom itam di sama jëwriñ, ñu bokkoon na sëñ Xaarim Kebe, muy jëmm ju baax. Waaw, koo xam ne moom ba mu jàppee ba tey bàyyiwul, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Ak mboolem ku ma tuddul rek ci yow laa tàmbalee. Sëñ Baye Daam mi nga xam di jàng xasida dëkk ci koñ bi di nit ku baax, maa ngi koy gërëm bu baax, mooy itam di nit ku baax a baax, maa ngi leen koy xamale. Waaw, kon xam naa bu ko defee rek.